Muy bu njëkk ñu koy dégg moom ministre Cheikh Tidiane Dièye, moom la ñu dénk wàllu ndox meek assainissement, ci biléb dossier boo xam si nag jur na coow lool ci réew mi ba fii leeragul, ndax ki nga xam si moom la ñu dénkoon ONAS di Cheikh Dieng daanaka yàggu fa, ñu daal di koy wàcce. Waaye ministre ba fii nee na kon amut benn léexoor amu fa, mu di ab scandale bi nga xam ne noonee lañ koy daal di waxe ca Office national assainissement. Li mu daal di gis nag moo di ne waa kujje gi ñoo ko ŋàbb ca campagne bi itam, dinañ leen ca dégg ñu koy wax. ASER itam sax ministre bi daal na ko cay cofaale ne amul. Cheikh Tidiane Dièye ak suñu naataango yu Buur News.
Il n'y a pas de scandale. Je sais que l'opposition n'a que deux thèmes de campagne.
Benn scandale amu fi. Xam naa ni opposition ñaari thèmes yooyu rek la ñu am pour lu ñu defee seen campagne, muy ONAS ak ASER, mais dañuy sonal seen bopp. Scandale amul ONAS, amul ASER, en tout cas ci lu ñu soxal ñun. Li am ci këru liggéeykaay yooyu mooy jubanti kese lañ fa nar a def, du leneen. Dañu ñëw fekk lu ñaaw a ñaaw ci lu xel mënut a nangu ci ONAS ak ASER. Loolu nag il faut ñu jubanti ko. Ci tànk yooyu la ñu nekk, te loolu dañ koy bàyyi justice, dañuy bàyyi justice mu doxal yoon, leeral ko. Ñun lu ñu soxla fi mu toll nii mooy def sunu campagne ni mu waree, li ñu mën a def ba am majorité, loolu moo ñu soxal. Waxuma man mii, mais amul kenn koo xamante ne mën nañ ko taqal ci sunu biir ci mbir yooyu. Na opposition bi wut beneen thème de campagne moo gën, waaye mbirum ONAS ak ASER moom nañ ko tegee na la.
L'opposition cherche d'autres thèmes de campagne. ASER et ONAS, il faudra trouver autre chose. Ça ne sera pas des thèmes de campagne puisqu'il n'y a rien à dire.
Kàddu yi ministre assainissement ak eau di Cheikh Tidiane Dièye yëkkati ko nag ci leexoor ga ñu tudd ca ONAS te mu weddi ko ba mu set. Ñu wax ci faatuk Baye Bara Cissé, gérant station Kër Xaadim ba nekkee ca Touba la woon. Ca weeru décembre kon la ñu jëloon bakkanam. Defkati ñaawteef yi ko defoon nag ak ñenu ca tudd njortu ne laale nañ ca ñooñee, am na ñu nu ca teg loxo. Ay mbokkam nag tey ñoo génn di yëglu, rawatina nag di ci soññi kilifa yi falu yees, ndax ne moomu le mbir moom mënuñu ko bàyyi mu sedd, te itam nag faaw ñu daal di koy leeral. Cheikh Kébé moo yore kàddu njaboot gi, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Bara Cissé nekkul woon koo xam ne gérant la boo xam ne Total moo ko fi indi, maanaam di jox carburant, jël carburant di ko jox. Bara Cissé dafa nekkoon gérant financier koo xam ne xaalisu boppam la yoroon di liggéey ak waa Total. Léegi benn compte tam la amoon, muy compte Total Énergie, xaalisam bépp ci la ko doon versé. Léegi nag moom mi ngi leen doon topp ñoom pour dem retraite, ne ñoom bu ñu ma versé lee sama xaalis rek ma bàyyi leen seen station. Ci diggante boobu nag ci la xew-xew bi am. Beneen bi ci gën a doy waar nag mooy biñ ko defee liñ koy def ba pare, maanaam benn portable bi nga xam ne moom lay defee situation ak waa Total boobu kese, ñi ko rey moom lañ jël yóbbu. Portable personnel am jëluñu ko, xaalisam jëluñu ko, portable bi muy defee situation ak waa Total boobu kese lañ fi jël yóbbu. Boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla ñu jàpp ci ñaari nit ñii ma leen di wax, muy Matar Gueye ak Modou Bopp. Ñuy bëgg nag yoon na def liggéeyam. Xëy na nag ay jamono justice tumuranke woon na fii ci réew mi, mais avec le nouveau gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñi woote jub, jubal ak jubbanti, kon yaakaar naa li erreur la boo xam ne war nañ koo mën a jubbanti, mooy ñu fexe dëgg ñu xam fan la féete. Bu fekkee ñoom ñoo ko def, xayrun, suñ ko deful nag ñu dem wëri ña ko def, te ñii ñu may leen liberté, bàyyi leen ñu dellu seeni njaboot. Ministre de la justice am ñu ngi koy interpellé ak le procureur de la république. Kon ñi ngi leen di ñaan nañ def seen liggéey. Ñaari xale yi ñu ngi tëdd njaareem gi, ñu tëj leen fa boobaak léegi def na 10 mois jàpp 11 mois.
Ñu wax ci mbëkk mi ak lu toll ci 230 candidat yoo xam si kon dañoo daal di booloo woon ngir nag jël gaalug looco utali biti réew. Marine nationale nag ñoo leen daal di dogale. Bato bile di Le Waalo moom la ñu daal di jëfandikoo, ñu deqe woon kon ci waaxi Ndakaaru ca ba ñuy tollook diggante Sine Saalum, kon fa lañ leen daal di jàppe. Xibaar la boo xam ne sax ñi ngi ko jànge ci waa Marine nationale. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tey ji ci digg bëccëg gi, Madiambal Diagne moo nekkoon ganuk Babacar Fall ci Grand Jury. Foofee tamit ci la yëkkatee ay kàddu, bokk na ca ne protocole Cap Manuel loolee lu am la te am na lum ca xam. Mu daal di leeral sax ne campagne bi ñu weesu, njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall moo jàppale bu baax ñi falu tey di président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, jàppale leen sax ba jàppale leen ci ay koppar. Loolee nag kon la Seydi Gassama bu am ne si ne lu garaaw la, te itam nag Madiambal da cee war a Daal di gën a andi ay leeral su ko defee lépp lu jëm tamit ci wàllu loi d'amnistie bi dañ caa war a daal di dellu gannaaw. Am na tamit ku gis ni kon ndaxam nekkul kàdduy politique, rawatina waxtu yi. Ab gëstu bu yaatu kon la ci Idi Sow def, ñu teewlu ko.
Ginnaaw Madiambal Diagne bi mu génnee ne Macky Sall ak Ousmane Sonko dañu doon déggoo, ginnaaw bi Sonko nekk ci kaso bi, dem sax bay naan moom Macky Sall dafa financé ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi li. Seydi Gassama bu Amnesty International.
Xam nga wax boobu Madiambal dafa yàgg di koy wax. Mosuñu dégg Macky Sall wax ci dara, mosuñu dégg Sonko wax ci dara. Moom journaliste la te nee na dafa am réseau. Su dee journaliste dëggantaan la, am na réseau, n'est-ce pas? Nag génne preuve protocole bi teg ko ci table bi Sénégal yi. Su dee tam na preuve de financement que Macky dafa financé waa Pastef, na ko jël mu teg ko ci table bi, Sénégal yi xam ko, ñu xam lan ak lan moo nekk ci biir protocole bi.
Docteur Souleymane Lo nekk sociologue, moom dafa jàpp ni kàdduk Madiambal Diagne yi nekkul dara lu dul ay kàddu ku nekk ci campagne, ay manipulation la ko jàppee.
En général nag, bu ñu tolloo ci mbirum élection, képp kuy politicien, rawatina Madiambal Diagne nga xamante dafa bokk ci candidat yi, dañuy faral di tuumalante. Tuumalante boobu nag, liñ ci jubu, li ci njëkk mooy ñu fexe ba nga xamante ni dinañu jaxase xelu askan bi, rawatina donc électeurs yi, indi ci jiixi jaaxa pour que ñu gën a war a mën a fexe ba détourner leen ak li nga xamante ni mooy seen adversaires yi. Donc benn bi aussi bokk na ci ñu fexe ba nga xamante ni ñoom du ñu wax lu dul seen i wax, maanaam attirer l'attention nit ñi nga xamante ni képp kuy wax te da ngaa li Madiambal wax wala li Massamba wax. Loolu lañ ci jublu, waaye du lenn ay propos yoo xamante, ay wax yoo xamante ni dañ ci am firnde moo tax ñu wax ko, mais effectivement da nga koy dugal ci cadre boobu. Loolu également ay stratégie la, ay genre stratégie yu ñuy def, ay pexe la yoo xamante ni dañ koy lal pour jéem a xool nu ñuy indee jiixi jaaxa ak influencer donc perception nit ñi ci li nga xamante ni mooy élection bi.
Seydi Gassama nag mi ngi woo ngir ñu xoolaat li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bi, muy dem bay xamle ne sax même su fekkee ne sax njiitum réew bi fi nekkoon ay loxoom taxe na ci, justice da kaa war a wóolu.
En tout cas ñun li ma mën a wax mooy ñaawteef fi amoon doomu Sénégal lu mu 65 ñàkk seen bakkan, njaboot yooyu yëpp dañuy déposé ay plainte, yaa ngi ci ay cabinet d'instruction. Li ñuy ñaan ñun mooy quelle que soit majorité bi ñu Assemblée nationale ëllëg après élection yi, dinañ leen wax pour ñu dindi fii loi d'amnistie pour que liggéey bi nga xam ne cabinet d'instruction dañ ko commencé woon, ñu mën a continuer liggéey boobu. Kenn ku nekk ñu wax ci ñeen anam lay nga ñàkk sa bakkan. Su dee nag ci biir enquête yi juge yi dañuy dem ba établir que xëy na Macky Sall moo doon joxe ndigal yi moom ci boppam, n'est-ce pas, pour ñu reyee ni boobaa magistrat yi xam nañ seen liggéey, dinañ ko convoquer, dinañ ko déglul, n'est-ce pas, pour mu mun a rendre compte comme tous les Sénégalais.
Protocole Cap Manuel bi nag mu dox diggante président bi fi nekkoon di Macky Sall ak premier ministre bi fi ne di Ousmane Sonko. Experts yi ñu laaj ci kàddu Madiambal yi nag, ñoom ñu ngi sàkku ci journaliste bi mu daal di indi ay preuve ngir leeral ñëpp.
Jaajëf Idi Sow. Ñu wax kon ci ñi bëgg a tekki seen ndombal tànk ci biir APR utali Pastef fële ca diwaanu Nabadji Civol. Daanaka nag ak réero tàmbali naa am ci seen biir xaali bandel ñang.
Gannaaw xibaar bi ñeel démissionnaire ci APR ngir dem wutali Pastef bu Ousmane Sonko, ay responsable yu APR ab rassemblement bu mag la ñu woote ca Nabadji Civol ngir xamal askan wi ne duñu ànd ak Abdoulaye Sali Sall. Responsable yooyee nag bokk ci commune bu gën a am fayda ci région bu Matam, fësal turu 54 conseillers municipaux ci 70 yi composé conseil municipal bi ne dañuy des ngir wooteel coalition Takku Wàllu bi Macky Sall jiite. Baru Ndaw la ñu dénk seen kàddu.
Parce que presse bi, rajo yi, ñoom ñëpp ñu ngi dégg ne le maire Nabadji Civol dafa dem rejoindre maanaam Pastef. Loola nag dafa war a jar ñu leeral ko ci nit ñi, parce que man ngaa dem te doo yóbbaale. Mairie bi 70 conseillers la, 56 conseillers yëpp ñu ngi fi toog. Adjoint maire yi 6 lañ. Man mii ci ñooñu laa bokk, maa ngi nii toog, 4 yi ñu ngi fi. Bu ñu waxee maire bi dem na, responsable politique moom bu demee moo dem demin boppam. Waroon naa gën a mën a rafet ndax moo président Macky Sall ku nekk xam na fi mu jaar ak moom. Kooko tey yaakaar naa bu desoon benn carte sax, benn carte bu dee teraanga la ñuy wax ak ngor, benn carte bu waroon des Nabadji fii mu war a nekk carte APR, yaakaar naa kartam la war na doon.
Ay notable yu bawoon Ndulumaaji di dëkku juddu way juru président Macky Sall di woo askan wi ñu des ak seen ngor, joxante loxo ngir dar seen doom bi jiite liste Takku Wàllu Sénégal. Waaye nag défection yi nga xamante ni commencé nañ koo tudd dina doon ngëneel ci Pastef, ndax parti Ousmane Sonko bi mu juddoo ba léegi musta gagné benn commune ci région bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang.
Fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Ñang, yeneen i leeral tukki bi la yoon ci maire bu Pire Mamadou Ndoye Bane. Ay kàddu jib ne dafa daal di bàyyi fi mu nekkoon ngem jàppale ji Pastef. Moom Mamadou Ndoye Bane nag daal dina koy weddi ba mu set ne ci les élections ñu dëgmal da ci ànd kon ci liste jàmm ak njariñ bi nga xam si kon Amadou Ba moo ca nekk. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias ñu woyal.
Ak RFM kumpa jeex na.
Lii maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di liggéeykat yi groupe Media Invest nga xam si nag ayu bés bi yëpp fastewuñu xànc ak moromam, dañoo bank seeni yoxo. Li ko sabab nag moo di 5 weer yoo xam si nag kenn fayu leen, jotuñu seeni payoor. Ngir nag naqarlu lu ni mel moo tax ñu def lu ni mel. Ba fii nag nee nañ gisuñu ca benn saafara, ba tax ñu jël dogal ngir dàbbali ko. Mohamed Ndia Kandji moom mooy secrétaire général SYNPICS ca E-Media, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Gabriel Coly.
Alors, comme ni nga ko waxee, ñu ngi jeexal semaine boo xamante ni dañu bankoon suñuy yoxo, toog suñuy kër. Loolu nag liggéeykat yi ci boppam ñoom ñoo ko décidé, tënku ci code du travail ci bi nga xamante ni tey dafa may liggéeykat bi bu toogee 8 fan ginnaaw bu weer bi deewee jotul payooram, mu mën a toog ci këram. Ñun 5 weer a ngi nii jotuñu suñuy payoor, dem nañ ba yoratuñ lu tax ñu mën a def suñu transport, li tax bu ñu demee bureau ñu mën a xewlu, am problème à côté ndax loyer yeeg yi nga xamante ni moom moo ci topp ubbite école bi. Alors ñu bankoon suñu yoxoo pour une semaine, ñu gis ni depuis boobu suñuy njaatige amaguñ dara loo xamante ni teg nañu ko suñu loxo, malgré action yi nga xamante ni may nañ ko durant la semaine, malgré médiation yi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon def di ay nit ñu baax. Li ñu gis ci groupe bi neexu leen, mais gis nañu ni amul benn saafara boo xamante ne indi nañ ko ci. Et malheureusement ñu nekk ci benn problème boo xamante ni benn solution kese la am, te solution bi mooy fay ñi nga xamante ni moom moo di liggéeykat yi li ñu leen yoroon, mais defuñu loolu. Kon moo tax ñu jëmaat ci beneen semaine boo xamante ni liggéeykat yi kenn ku ci nekk ci sa bopp yaa ni ah man kat amantuma loo xamante ni war na ma mën a tax ma may ma dem liggéey ji, donc dañu fas yéene toogaat ci suñuy kër.
Ñu wax ni kon lu jàmm ca boobule dogal ak gis-gis bi nga xam si kon direction générale bu E-Media am nañ ko ca jombul, dinañ ci dellu seeg yenn sunu yeneen jotaayu xibaar. Fatick, ñi nga xam si kon ñoo dëkkee ca croisement GP, ñoom li ñu bëgg nag moo di site d'exploitation xorom yi nga xam si moo fa nekkee ca seen gox boobee ñu daal di ko fay jëlee, ndax ne nag nañ ko fa tege daanaka sax jaarul ci yoon, amuñu benn autorisation. Te itam nag am na benn xale bu góor boo xam ni 12 at képp la amoon, daal dinay faatu woon ci ab bassin bu nekk foofu. Loolee rek ñu ni ak yëglu la ngir nag ñu daal di ko fay jëlee. Tey sax toogaanu ñaxtu lañ ci doon amal. Aminata Goudiaby.
Askanu quartier croisement TP toogaanu ñaxtu la ñu def ca seen koñ boobu. Li ñuy naqarlu ba fi mu ne mooy xale bi nga xam ni moom moo faatu ginnaaw bi nga xam ni dafa lab ci bassin yi nga xam ni fa la ñuy defaree xorom te mu jege loolu seen dëkkuwaay yi. Ñoom nag ñu ni bassin yooyu la ñu sàkku kilifa yi jëlee ko fa. Amakodou Ndiaye moom mooy président ASC Pencum Sine nga xam ni foofee ca croisement TP la nekkee.
Dafa am lu ñu naqari, ñu jooytu woon ko ci kilifa yi ñu ko war a jooytu, mu mel ni dañ ñu tànqamlu ba jéeye am ci. 2021 lañ njëkk a bind maire ne ko suñ koñ bi dafa am ñu fiy jal xorom. Ñi au 1er janvier 2024 lañ bind gouverneur, bind préfet, bind DSCOS, ne leen suñ koñ bi dafa am kuñ fi gis mu ñëw di fi jéem a exploité xorom, te jàpp nañ ne fii mu bëgg a exploité xorom waru ko fee def par war ta mun a am autorisation. Gouverneur déplacé wu ñëwal boppam, ñi jàpp ne ñoom dinañu fajal suñ problème. Affaire bi traîné, ñi toog lu yàgg amul réaction.
Ñoom nag am marche lañ bëggoon def waaye amuñu ci autorisation, moo tax ñu mujj def ab toogaanu ñaxtu. Mbaat seen foofu la dëkk.
Ak jaay doole ak bëri doole ak am xaalis, ndaxte tey li ñu waral fii tey ñu taxaw fi ñun ñëpp mooy li nga xamante ne moo ñëw dugg suñu biir koñ bi, jël ay dig yoo xamante ne da koo aj ba ca kaw di ki def xorom te amul benn autorisation. Suñu dëgg la ñu nekk, suñuy doom ñooy dee, te xale boo xam ne mënoon na nekk lu nekk ëllëg.
Ñoom sax ñu ni mës nañu bind ab plainte ngir ñu jëlee leen fa bassin yooyu. Fi mu ne nii nag ñuy sàkku ci kilifa yi ginnaaw ba nga xamee ni nit faatu na ci bassin yooyu ñu jóg ci mbir mi.
Ba mois d'avril ñi déposé plainte ci procureur. Plainte bi jógee na procureur dem commissariat. Dem nañ ba commissariat pour ñu déglu ñu, ñi xamal ñu ne jaratu ko. Par jox nañ waa ji sommation te dina fi jëlee exploitation bi mu bëgg a def. Li mu fi jotoon Aménagé yëpp dina ko dindi. Avril ba léegi defuñ ci dara.
Ci weer yee ñu weesu, président conseil départemental doon na def ay jéego ngir rek jéem a xool ni ñuy installé site yi ñuy defaree xorom, ndaxte dafa commencé di bëri ci Fatick te ñu ci bëri anam yi ñuy installé seen site yooyu lu tegu ci yoon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby sax jéem naa jokkook kilifay site boobee, waaye amul pexe ngir jot leen ba fii. Ñu wax ci lu jëm ci garab yi nga xam si nag moom la ñuy daal di jëfandikoo di ay médicaments. Syndicat bi nga xam nag ñoo ëmb pharmacien privé yi doon amalub lël fële nag ca diwaanu Mbour, wax nan li nga xam si mooy seen jafe-jafe ak yëglu gi nga xam si moo leen yitteel ba ñu diis ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Mbour, Ndeye Mati Dieng.
Sénégal di defar garab yu doy lu mën a nekk la. Li le sax mooy bëggu-bëggu kuréel gi ëmb pharmacien privé yi file ak 2035. Serigne Ahmadou Bamba Ndour moo ko jiite.
Garab yi njëkk yi day yokk parce que soo ko xoolee fekkee 100 la, 95 yëpp dañ koy jéggaani. Donc Sénégal nag ba nga ko xoolee dañ ne leen rek moo ñu si mën a.
Tamit dafay laaj ñu am laboratoire yu baax, financement, réglementation, day laaj ñu am énergie. Dafa nécessité ñu mun si liggéey bu baax a baax. Gouvernement bi incha Allah dina si teg ay jéego parce que dafa nekk priorité.
Nguur gi taxaw ngir def si ay jéego jaaree ko ci ay projet.
Président de la République indi na benn référentiel bu bees bu ñu tuddee agenda de transformation horizon 2050, boo xam ni mbirum pharmacie, industrie pharmaceutique daf si am solo bu baax a baax. Nan la ñuy def ba ñuy mën a produire garab yoo xam ne dañ ko soxla si Sénégal, nga xam ne duñ ko jéggaane, mais suñ ko produire fii, jaay ko fii, mu soxal suñu économie te tamit ñu wàññi importation bi, mu nekk sécurité pour ñu.
Kuréel bi ëmb pharmacien privé yu Sénégal di sàkku itam ci jëwriñ bi mu daal di xool bu baax njaayum garab gi ñuy def te dëppawul ak yoon, jël ci ay dogal ngir mu deñ ba set ci Sénégal. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng, jaa ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy yam ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Serigne Saliou Seck.
Leexoor ga jëpp ca ONAS, kàddu yu njëkk yu Cheikh Tidiane Dièye di ministre ba ñu ca tudd, naam ne kon dàqoon nañ ca Cheikh Dieng ma ko doon jiite. Ministre bi lànk na ne scandale amu fa, amul sax ca ASER. Baye Bara Cissé mooy gérant station ba ñu rayoon ca station bu nekkee ca Touba ca événement décembre. Ay mbokkam ñooy sàkku yoon leeral ko. Le Waalo moom la marine nationale jëfandikoo ba gàntal pexe kon lépp 200 nit yoo xam si kon dañoo booloo woon tëggoon gaal loo ca doon mbëkk utali biti réew. Liggéeykat yi E-Media suba la ñuy def ayu bés ci bi nu soobo ci ab grève ak léegi. Loole nag la ko sabab moo di 5 weer yoo xam si kon ay payoor la yuñ leen yoreel, kilifa yi ba fii fayuñu leen, ba noppi tamit jël ñeneen ñu leen di remplacer. Ñoom it bi la yoon nee nañ dañ koy daal di dàbbali. Li Madiambal Diagne wax tey jii ci grand jury ni kon protocole Cap Manuel lu am la, am na lum ca xam. Macky Sall moo jàppale Sonko ak Jomaay ba ci sax ay koppar. Looleet dal nay am ñu nu ci jox kàddu gi ci bile jotaayu xibaar. Yam fi mbokk yi, gërëm leen bu baax.